Démb amal nañ ay coppite nag ci gouvernement bu njëkk bu Macky Sall. Ci loolu nag am na ay ministre yoo xamante ne tabb nañ leen, ñu ñëw nag bokk ci gouvernement gu bees gi. Ñu jàpp ci Abdoulaye Bibi Bathily wala sax professeur Mary Teuw Niane. Ñooñee nag di ministre yu bees yi, ñoom ñooy ñan, anay ban jaar-jaar la ñu am? Fatou Bintou Konté moo ñuy gën a xamleek ñoom.
Macky Sall yeesalaat na gouvernement bi gannaaw ba ñu toogee 7 weer taxawaloon ko. Ba tax ni gouvernement bu bees bi am na ñu bees ñu ci dugg. Ka ca bokk ki di Abdou Latif Coulibaly, di ab journaliste, ña ngi ko nommé ministre de la Promotion de la bonne gouvernance. Moom Macky Sall tabb na spécialiste de la communication bi ab porte parole am ci nguur gi lee. Moom mi nga xam ne Sokone juddoo nag di journaliste, xamee nañ ko ci journalisme d'investigation. Ko wutu Benoît Sambou ci ministère de l'Agriculture mu nga tudd Abdoulaye Bibi Baldé. Moom nag mi ngi juddu ci région de Kolda, di militant APR depuis 2010. Enseignant la ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ca faculté bu ñu naan FASEG. Abdoulaye Baldé bokk na ci membre fondateur Coordination des universitaires républicains. Moom membre APR la fee ca bitim réew. Mamadou Talla lay wuyoo. Moom mooy nouveau ministre de la Formation professionnelle ak de l'artisanat. Ca France ñu xam ko loolu ndax ma nga fa dëkkoon ba léegi ci atum 1990. Moom Mamadou Talla spécialiste nouvelle technologie la, nekkit benn professeur ca lycée fee ca banlieue parisienne. Ka remplacé Cheikh Bamba Dièye, moom nag sénégalais yi xamuñu ko noonu, Aram Ndoye lay wuyoo, mais nag compagnonnage am ak Macky Sall yàgg na loolu, jamono jëm Macky Sall nekkee woon ministre de l'Intérieur ak de la Décentralisation. Khadim Diop, ministre de la Restructuration des zones inondées, moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne sénégalais yi taxuñu koo xam dara. Moom ci ñu bees ñi bokk ci attelage gouvernemental bu bees bii la bokk. Moom banquier di financier, bokk tamit ci Collectif des intellectuels mourides. Ministre enseignement supérieur bi kii di Mary Teuw Niane, fi mu nekk nag du lu ko yéem ndax moom Mary Teuw Niane spécialiste la en équation aux dérivées partielles ak contrôle des systèmes distribués, mu di mathématique. Moom bokk na ci Académie des sciences et techniques du Sénégal. Xamoon nañ ko ci terrain politique ndax mook Macky Sall nekkoon nañu ci biir PDS. Ñu xamoon ko nag ci nit koo xam ne dafa dëggu loolu, ba ay jamono sax bindoon na ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade ab leetar, bëggoon ko xamal ni moom bu sañoon mu renoncé ci li nga xam ne moom mooy candidature am. Thierno Alassane Sall moo nekkoon directeur ARTP, wutu woon kii di Ndongo Diaw. Moom jamono ji moom mooy ministre des Infrastructures et des Transports. Ki nga xam ne ab cadre la fee woon ci ASECNA, moom mooy coordonnateur des cadres de l'APR. Bu ñu fàttalikoo ba mu wutoo bopp ARTP, la mu njëkku def mooy solde li nga xam ne moom mooy contentieux bi ARTP amoon ak homme d'affaires bii di Cheikh Amar. Tey nag ñu tabal ko benn ndombal tànk, mu di ministre ci attelage gouvernemental bu Macky 2. Seynabou Gaye moom mooy ministre délégué auprès du ministre des Affaires étrangères chargé des Sénégalais de l'extérieur. Moom militante APR la fee ca France, juddoo fii ci Tivaouane, ma nga am diplôme boo xam ne diplôme commerce international. Abdoul Aziz Mbaye moom moo nekkoon ancien directeur de cabinet kii di Macky Sall, chef de l'État. Moom nag mi ngi hérité li nga xam ne moom la ñuy wax ministère de la Culture. Wante Abdoul Aziz Mbaye, bu ñu fàttali ko ay jamono neexut woon dara ak ki nga xam ne moom mooy secrétaire général de la présidence de la République di Aminata Tall.
Ci coppite bi mu njëkk amal nag ci gouvernement, moom njiitu réew mi Macky Sall, am na si nag juróom benn yoo xam ne ay jegeñaale lam lañu woon, ñoo xam ne da leen daal di wàcce nag ci seen poste ministre. Loolee nag tolluwaayu Sénégal ci wàllu koom nag moom moo ko wund. Adia Talla def na si ab jukki, nañ ko teewlu.
Macky Sall indi na coppite ci gouvernement bi. Fi ñu ko yaakaareewul woon la jëfee. Juróom benn si ñi ko jege woon bokk nañ ci ñu tekki seeni ndomboy tànk. Ibrahima Sall mi ñu dénkoon njàng mi, Mor Ngom mi yoroon infrastructure ak transport, Aboulo wàllu jokkalante ak Ali Koto Ndiaye di jëwriñ mi yoroon wàllu emploi. Départ yi ñu gën a ràññee nag mooy yu Alioune Badara Cissé ci bopp affaires étrangères ak Mbaye Ndiaye ci intérieur. Ki yor wàllu kaaraange gi, ñenn ñi nee nañu ñaawteef cantakun yi moo gën a tax ñu jëlee ko ci postam. Li ko waral rekk mooy yàqute yi dafa jéggi woon dayoo ba njiitu réew mi di ko ñaawlu, dem ba ne daf leen jëlee kaw. Ibrahima Sall moom it, grève yi ci l'école bi ak weccante kàddu yu ñagas yi ak jàngalekat yi bokk na ci li ko yóbbaale. Ci juróom-ñaar ñi génn ci biir gouvernement bi, Mor Ngom ak Mbaye Ndiaye kese lañu joxaat leneen. Ki njëkk ñuy tàbb directeur de cabinet njiitu réew mi, ki ci topp nekk ministre d'État ci wetu njiitu réew mi. Alioune Badara Cissé nekk responsable APR ci Saint-Louis, Ali Koto Ndiaye ci Fatick, Mor Ngom ci Bambey.
Aboulo ci bitim réew, Mbaye Ndiaye ci Dakar ak Ibrahima Sall nekk njiitu parti modèle mi lëkkaloo ak APR. Dàq yi ñu dàq ñenn ñi, toxul ñeneen ñi, ndax du jur ay jafe-jafe ci biir APR ci benn anam ak ci biir coalition Macky 2012 ci anam bi gën a yaatu?
Ndax du jur ay jafe-jafe, Adiya Talla, jàngat googu daañ ci yegg si léegi, wante laata loolu dañuy topp ba léegi mbiru coppite ci gouvernement googe, ndax ci ministère des Affaires étrangères moom maître Alioune Badara Cissé kon wàcc na, ki ko wuutu nag di Mankeur Ndiaye. Mankeur Ndiaye kon moom mooy kan, an ban jaar-jaar la am ci wàllu politique? Louis Sarr moom moo ñuy xamle ak moom.
Maître Alioune Badara Cissé nekkatul jëwriñ bi yor wàllum bitim réew ak sénégalais yi nekk bitim réew. Mankeur Ndiaye moo ko remplacé. Mu juddu ci atum 1960 ca Dagana, ca région bu Saint-Louis. Moom Mankeur Ndiaye génn major de sa promotion ci atum 1991 ci wàllum diplomatie ca ENAM, di École nationale d'administration ak magistrature. Ginnaaw bi ñu andee ay coppite ci ministère bi, dellusiwaat na ci fonction bi mu jot a fréquenté ay at a ngi nii. Biñ ko tabbee directeur de cabinet bu premier ministre bi yor wàllu intégration économique africaine ci atum 1993, Mankeur Ndiaye di yéeg ndànk-ndànk ba doon directeuru équipement bu ministère des Affaires étrangères. Ci atum 1997 mu daal di génn ci ministère ba, daal di doon premier conseiller, gannaaw bi mu nekkee woon deuxième conseiller bu mission permanente bu Sénégal ca New York. Mankeur Ndiaye dénkoon nañu ko lu jëm ci wàllum ak ak yelleefu doomu aadama, yu ci gën a fës muy ak ak yelleefu jigéen ñi ak ndaw ñi, daw làkku yi ak mag ñi. Dénkoon nañu ko tamit xeexum racisme ak lépp luy tuutal doomu aadama, ci wàllum liggéeyum ndaw ñi ak doomu aadama yi nga xam ne dañuy dund ak laago. Dénkoon nañu ko tamit dossier bu Moyen-Orient ak bu Palestine ak xeexum terrorisme. Ci atum 2003 mu doon directeur cabinet jëwriñ bi fi nekkoon di Cheikh Tidiane Gadio, te mu yoroon fi wàllum bitim réew moom tamit. Bi Cheikh Tidiane Gadio demee nag, ci lañ ko tabb ambassadeur Sénégal ca Mali, ba Macky Sall daal di nekk président, jël ko ambassadeur Sénégal ca Paris ci atum 2012. Ci loolu sax ànd nag Macky Sall ci sommet de la francophonie bi amoon ca Congo Kinshasa.